Mu mel ni waa président.
Ragal nit.
Président.
Waaw, nii laay jàkkaarloo.
Président, faa nga xool caméra yi.
Waaye dama ragal nit.
Loolu mënul ñàkk. Waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Yow yaay jiite, xam nga boo xasee jiite, jiite nga, ma nga ca kaw. Yaa ngi en direct. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa Télé Baol TV.
Macha Allah, organisation bi am na solo. Mbooloo mi, gis nga ni ñu leen wuyusee.
Waaw.
Mu mel ni sa première organisation moo nekk nii bokk. Léegi lan nga ñu mën a wax tey? Lan ban gis-gis nga am tey?
Waaw, xanaa sant Yàlla, di kontaan ci aussi supporters yi, ndax boo woowee wootee ñu wuy si la, da ngay am contentement ak sa content ak sentiment de satisfaction, ndax mënoon nañoo bañ a ñëw. Te aussi lii day wan ne rek ne département benn activité moo fi am, muy nawetaan. Kon nañ ko gën a fonk, gën a cultiver non violence, gën a cultiver fair play, ndax buñ bëggee lii comme moom rek moo fi am comme activité, buñ bëggee mu gën a sàmm, gën a ñoŋ, nañ ko préserver, éviter lépp loo xam ne day yàq, ñu teg ko suuf, ndax lii kaf ak ree la rek. Ku gañ nuyu sa morom, bu ëllëgee suba yaakaar naa dina Yàlla may la man la mën a may benn ndam, beneen ndam. Kon donc ñoo ngi leen di remercier aussi yéen ñi nga xam ne yéen a couvrir événement bi, ndax c'est pas évident ngeen dagg seen it yi téye tamit ñëw di couvrir événement bi. Kon donc ñoo ngi leen jaajëfal, di jaajëfal ASC yi doon football, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo wuy si ñëpp rek, ñoo ngi leen jaajëfal.
Gis nañ ne Bawol dañoo bëgg sport, dañoo bëgg football. Ndax ñi dox ay jéego ngir ñu am beneen tribune pour nit ñi bëgg a seetaan, ndax ñi nekk ci biti ñoo ëpp ñu nekk ci biir, ñu mën di ñëw di seetaan?
Waaw, loolu moom dañuy profité seen occasion bi, seen chaîne bi, wan ne leen Bawol mooy département bi gën a mag Sénégal. ANSD moo ko wax, du samay wax. Kon donc mérité nañ stade bu mel ni Léopold Sédar Senghor bi nekk Dakar, wala stade mel ni Abdoulaye Wade bi nekk Diamniadio. Ñoo ngi koy dagaan nag ministre de la jeunesse bi nga xam ne moo yor loolu, di ko dagaan le premier ministre ak le président Diomaye. Ñoo ngi leen tàllal loxo ñu gën a geestu le département Mbacké, ndax ci seenu fal département Mbacké da cee contribuer contribution bu am solo. Kon donc ñoo ngi leen di gën a wax ñu gën a bàyyi xel sport département Mbacké, ndax sport facteur développement la. Ndax ku gis Bombali nam tàmbalee dem développé, am ay infrastructure, c'est grâce à Sadio Mané. Kon donc ñun tamit aussi bëgg nañu am ay Sadio Mané yu bëree bëri ci département bi, te loolu mën naa nekk, ndax département Mbacké mën na fukk Bambali. Kon donc nañu gën a jàppale, gën ñoo gees.
Lan ngay wax ci wàccaayu nawetaan yi jëm ak ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw final tey ci entre tournoi départemental? Leen kàddu ngay jël yëkkati jëmee ko ci ñoom?
Waaw, di woo ASC yëpp rek, ndax football kaf ak ree la. Gars yi recruté nañ équipe bu nekk, recruté nañ équipe bu nekk ngi waaj. Kon donc nañ jàpp rek ne wut la rek, comme ni ngay xëyee wuti dépense, des fois nga am, des fois doo am. Sport tamit loolu la, da ngay wuti rek, mën naa am nga am, yenn saa yi mën naa am doo am. Kon donc nañ ko def dans le fair play, ñu wuti ko fair play ak non violence, di woo ñëpp ci jàmm, ndax ñi li ñuy bëgg a def, li ñuy def egg ci jàmm.
Waaw, mu mel ni mën nga dalal xelu supporters yi ne ku nekk mën nga ñëw stade ànd ak sa njaboot, ndax am na sécurité bu doy.
Waaw, ren moom dañoo jël ay mesures yu extra exceptionnel, mooy détachement bi de chaque jour Bambey lay jógee, ñu renforcer ko ak police bu Mbacké. Commissaire nag mooy gérer loolu. Moom ñoo ngi koy féliciter, ndax bañ commencé ba léegi moo ngi mettre à notre disposition sécurité bu doy. Kon donc nañ gën a wekk takk der yi, ndax seen mission la ñuy def. Ñun sport la ñuy def, waaye ñoom seen mission mooy sécuriser nit ñi. Kon donc ñoo leen gën a bàyyi xel, gën leen a wekk, gën leen respecté, ndax ñoom seen liggéey la ñuy def.
Kon yan kàddu ngay tëjee ñun rek?
Waaw, di leen sant, di remercier ASC yi, ndax compétition bi ñu teg nii huit ASC la woon. Amoon na ñaari dëkk Bambey, ñaari dëkk Diourbel ak ñeent yu dëkk département Mbacké. Yàlla dogal ñaari dëkk département Mbacké finalu ko. Ñi ci des nag démérité wuñ, waaye dañuy encouragé, dañuy félicité ñi nga xam ne ñoo dem final, muy ASC Ocass, ASC Ten bi. Di félicité, di wooñ aussi yi nga xam ne football guñ, ñu roy ci ASC yeneen yi nga xam ne doon nañ compétir ci fair play bi, ci dal gi, ci football bi, ci football ko ci sportivité, ci amicalité aussi. Di woo ñëpp ci jàmm rek. Waaw, jërëjëf, di ñaan saison jàmm quoi.
Merci président.
Jërëjëf, kaddu yi am solo yooyu moom moo jógee ci président, muy kaddu yi am solo, macha Allah, yi nga xamante ni yëkkati na ko, muy li nga xamante ni mooy wàccuwaayu nawetaan 2025 fii ci département de Mbacké. Waaye tamit tournoi bu am solo bi nga xamante ni tëggoon nañ ko ci départemental bi nga xam trois départements yi nga xamante ni ñoom ñoo ko séq, muy équipe yi am solo, waaye ñu joué ko ci fair play. Kon incha Allah match bi day waaj démarrer, ñu ànd ak yéen incha Allah en direct, ñu seetaanandoo ko incha Allah.